Ñaanal sama sëriñ, Sëriñ Sidi Abdoul Ahad Mbacké, mu yàgg fi te wér. Di nuyu njabootu Sëñ Tuubaa gi fi teew yépp. Su ma nuyoo ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, dama koy yëkkati jox ko sama kilifa gii fi toog, muy sama sëriñ, Sëriñ Amsatu Mbacké bu Sëriñ Abdoul Ahad, mu jottali ko bokkam yi fi teew, muy Sëriñ Abibu Mbacké bu Sëriñ Fallu, ak Sëriñ Tàkko Mbacké bu Sëriñ Fallu, ak Sëriñ Basiiru Mbacké bu Sëriñ Abdou Khadir, ak Sëriñ Cheikh Mbacké bu Sëriñ Mahamadan, Sëriñ Fallu Mbacké bu Sëriñ Bara Khoroja, Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké bu Sëriñ Abibu, ak Sëriñ Sidi Mbacké bu Sëriñ Cheikhouna, ak Sëriñ Abdoulahi bu Sëriñ Ndam Atta yi nga xam ne jàkkaarloo na ma ak ñoom, ñu gis leen, di leen jox ab siyaare, di leen ndokkeel, di leen jox cër bi leen Yàlla jox. Di la xamal ne rek sëriñ bi, mbiram Sëriñ Touba, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bi ñu juddoo ci ak taalibe, donn ko taalibe ci suñuy maam, suñuy wàjjur, ba fii ñu taxaw, te Yàlla xeere ñu ci lu dul am yëg-yëg ci Sëñ Tuubaa te di ko liggéeyal. Di sant bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp Touba ci kanam, ci seen xalaat bu rafet, waaye ci seen pësteef, waaye ci seen yëg-yëg. Ndax ni ko Sëriñ Abdou Fatah waxe léegi, nit yëg-yëg moo koy conditionné mu jëm ci acte bu ma mu def acte bu mën a doon. Kon nag su fekkee ne suñu borom tabaaraka wa taala xiir nañu ci Serigne Touba, ñu am yëg-yëg ci Serigne Touba ba suñu addina ak suñu àllaaxira, suñu jaayante yëpp ñu yëkkati ko, mu jox ñu yëg-yëgu nañ yëg Serigne Touba, nañ daw jëm ci Sëñ Touba. Li sëñ Abdou Lahad waxoon rek, ba ma xamee ne xoolee lépp lu ma am ci teraangay àdduna, lépp lu ma am ci maqaama, lépp lu ma toll, lépp Sëñ Tuubaa ma ko may, ma seet seet lu ma ko mën a faye aw ma ko, damaa yëkkati sama lépp jox ko Sëñ Tuubaa ba mu jeex. Te mu mel ni murid yi roy nañ ko ci loolu, ba ñëpp nee nañ dem na Serigne Touba. Ku xool jataay bii, dégg ni mu demee, gis action bi ni mu demee, gis préparation bi, nga war a xam ne murid yi moom am nañ yëg-yëg ci Sëñ Tuubaa, te seen lépp Sëñ Tuubaa la ba jeex. Gannaaw bu loolu wéyee nag, ci wàll gi nga xam ne moom la ma Yàlla natoo ma fare fi, muy ci taalibe Serigne Touba, ñu yëkkati ma teg ma ci bopp commune bi, ma dénk ma liggéey bi, ma ànd ko ak taalibe Sëñ Tuubaa yi. Li ciy sama warugar, te nga xam bi ñu xalaatee xalaat bii, ñu woote mbooleem ñoo xam ne xam nañ ne dëkk bi am nañ jafe-jafe, ñi ngi dund ci jafe-jafe ci assainissement, te ñëpp ñi ngi ciy def li nga mën. État Sénégal mi ngi ci di def li mën lépp, commune bi mi ngi ci di def li mën lépp, association yi ci koñ yi ñu ngi ci li mën di def lépp. Waaye loolu assainissement dafa nekk mbir mu diis moo xam ne munul xëy sotti. Bi ñu dajee waxtaan, ma woo ak autorité yi, muy gouverneur, préfet, sous-préfet, woo association yi fi nekk yëpp, woo service technique yi fi nekk yëpp, woo waa Touba ca kanam ak association yi nekk ci gox yi ak goxaat yi ak waa wilaya, ñëpp laa woo woon, bàyyiwuma woon benn secteur. Ne leen dañoo ba damaa bëgg ñu def journée de réflexion boo xam ne dañuy xool jafe-jafe yi nit ñiy dund ci dëkkab Sëñ Tuubaa bi, nan la ñuy def ba def ci liñ man. Ne do saafara moom yombul, waaye nit sañ naa am yéene, am pas-pas, tey jéem ba sun borom dogal ko. Loolu moo tax bi ñu toogee waxtaan ak autorités yi ak waa membre de état yëpp ak service technique yi, waa Touba ca kanam ñoom ñu ñëw ci ak acte bu am solo boo xam ne ni ko sëñ Abdou Fatah waxee, mbooloo mu daje te am pas-pas te am yéene tey dox lu nekk fu nekk mën nañ faa àgg. Ndax li mu wax ni ñu ko tàmbalee, dañ ko tàmbalee yow nëga ni mu jëm ba abadan, ndax feek addinaa ngi dox, yoonu murid di dox, Touba di dox, liggéeyal sëñ Touba di wéy. Kon noonu ma ñu firndeel ko, ñu daje waxtaan ci, ñu tënk li ñuy tënk nan lañ ciy jubloo, ñoom ñu dem réfléchir ba trouver solution bii nga xam ne ñoom ci seen xereñ, ci seen ak njàmbaar, ci seen ak manko, ci yëg-yëgu sëñ Touba, nga xam ne li ni ñu ko tuddee Touba ca kanam, taalibe sëñ Touba yëpp a ngi ci, ñu laase ko, murid yi répondre ci nii, taalibe sëñ Touba yi répondre ci nii, li ñu ci teñ ànd ko ak ñun. La ma leen waxoon ci tàmbali ba rek, maa ngi yéen Touba ca kanam moom liggéeyal sëñ Touba la te kenn du ma ci man. Fu ñu toll ku fasiwuma yéene ku Yàlla bind man ma ci liggéeyam sëñ Touba. Loolu moom maa ngi ñaan suñu borom nekk ci jàmbaar yi ci kanam.
Loolu nag ñu ànd ko, moo tax bi ñu jógee ñëw Abdou Lahad Ka en tant que talibé Serigne Touba, bi ñu waxtaanee ma ne leen danaa ci def sama ñaq, danaa ci def sama alal, danaa ci def sama xel, danaa ci def li ma am lépp ci logistique. Loolu moo tax bi ñu ñëwee en tant que Abdou Lahad Ka ma jël 5 millions yoo xam ne maa ko def addiyee Sëñ Touba. Du acte bii nag moo njëkk ci moom, dama fas yéene acte bu lu ñu yëkkati rek Abdou Lahad a ngi ci biir. Lu ñu yëkkati fu ñu toll ma toll fa ak ñoom, feeg maa ngi koy man. Loolu ma yëkkati loolu def ko, yëkkati sama logistique du entreprise boole leen ak moom, ne leen fu ngeen toll ñu toll fa. Doora nag ñëw ci li nga xam ne moom laa yor te ñëpp bokk ko, muy commune Touba bi. Commune bi it bi ñëwee li nga xam ne moom lañ yaakaar ne bi ñu toogee wax programme yi muy logistique bi nga xam ne fonctionnement am ci carburant, yaakaar naa ne lu mu bari bari mënul ëpp 5000 litres. Ma yëkkati 5000 litres jox leen, waxtaan ak sama bureau municipal ak conseil yi, yëkkati 30 millions de francs CFA do def ko ci, participer ko ci. Waaye 80 personnes yi nga xam ne ñooy personnel service assainissement, ma jël 30 personnes yi mettre ko à disposition de Touba ca kanam ngir ñu mën a ànd ak liggéey bi à partir de tey ba ñuy wax liggéey bi jeex na, ñu nekk ci seen disposition. Ak oto yi commune bi nga xam ne hydrocureur la ñu ngi fi, te fépp fu ñu war a manque wala fu ñu war a liggéey dañoo war a dindi ndox ma, mu ànd ak ñoom dindi leen ndox moomu ba faciliter ñiy liggéey ñu mën a liggéey. Ak leneen loo xam ne nee na këtt ne jonn te commune bi man ko teg ci ak droit ak may ma ko, ma def ko, ma diisoo ci ak ñi ma ci mën a diisoo, topp ànd ko ak ñoom ba mu jeex. Gan loolu daal laa ne woon danaa ko leeral te di leen xamal ne Abdou Lahad Ka ci cinq premiers membres de Touba ca kanam yi la fas yéenaa bokk, te du ci des gannaaw, ndax sama maam musul des gannaaw ci yoon wi, sama baay musul ci des, sama sëriñ, sama idole sëñ Abdou Lahad Mbacké, kenn du tudd yoon mu di te tuddoo ko junni yoon. Donc loolu laa fas yéene ànd ak yéen, nekk ci yéen, ànd ak yéen, fas yéene di liggéey ba am ngërëmal sëñ Tuubaa, ndax moom rek moo mën a jëriñ nit, mooy njëriñal taalibe yi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu ñëpp ak di leen baal ak. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.